Ñu ngi jëm ci du yàgg dara inondation. Ñu am benn liggéey boo xam ni ñu ngi ko ci doon def fan yëpp, wut ay matériels yoo xam ni moom lañ ko war a xeexee. Ñu ne aussi dinañ génn lancer message bi pour wax ni askan bi daal ñu ngi préparer inondation yi pour jàppale leen comme ni ñu ko defee woon daaw. Ni ay moto pompe, ay racole yi nga xam ni mooy dindi ndox mi yëpp. Jumtukaay yooyu daal, yaakaar naa ni daaw amoon nañ ci huit, am na yun ci dolli loo xam ni gëm nañ ni fépp fu ñu doon teg benn, ren dinañ fa teg ñaari moto pompe. Jafe-jafe yi moom metti na, parce que fii ñu taxaw rek, yaakaar naa ni fii ñu taxaw, bu xasee taw ñaar, bu xiinee rek nit du fi jaar, waxuma la ak mu taw. Parce que tey tali bi boo seetloo génn na ba caaro yi, ba génn na ba caaro yi, nekk na tali boo xam ne tey yaakaar naa ni dafa dee. Yaa ngi dégg, tali bi ko xool xam ni commercial la, dem na ba génn camp bi. Tali bi bokk na ci tali yoo xam ni ay bis dafi daan dugg di fi jaar, mais léegi yooyu yëpp amatul. Bu tawee, chaque année nga ñàkk ay dëkkandoo yoo xam ni dañuy tuxu. Yaakaar naa ne loolu du neex kenn quoi. Bari na fi parce que am na ci kër yoo xam ni seeni borom dem nañ, dëkkatuñ fa. Kër yooyu la ñuy jël, def katu ñaawteef yi di ko dëkkee ak di def loo xam ne naka su dul noonu la. Loolu moo waral moo am insécurité. Am na ci ay barab yoo xam ne dañ ci doon liggéeyee ci lu mel noonu, kenn mënatu fa dem. Kon yaakaar naa ne yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne jural na ko askanu Diamaguène Sicap Mbao. Lenn rek lay nga xam ne moom lañ ñu mën a dimbalee tey, lu mel ni assainissement. Loolu bis buñ ko amee, sunuy jàngoro dina saafaraw.
Donc lii dama koy demander s'il le faut chaque mois ñu koy def. Baax na si mag ñi, ñu fexe mag ñi aussi ñu xam lu am culture boobu def randonnée, parce que day indi wér gu yaram.
Li xew Kër Massar mu xew Diamaguène Sicap Mbao.
Lu mel nii mooy tax nit ñi di dégg, nit ñi di xam, ñi ñuy wax ak nit ñi aussi tamit, parce que bari na doo xam fan la niveau personnage yi fu ñu toll ba tax ñuy def lu ni mel. Mais en tout cas ñu ngi woo jeunesse bi di waxtaan ak ñoom, parce que dañuy yaakaar ni rek ñàkk loo def xëy na mooy waral yu bari yoo xam ne ñu ngi am. Te ñun ñu ngi jéem a encadrer le maximum xale yi, di waxtaan ak ñoom ci li xew ci dëkk bi actuellement.